Bismillah, barke borom Tuuba. Kon suñ fukkeelu bind ak benn ci Tazawudu Sixaar, ñu ngi yemoon ci xaatimatun, lii ab mottali la. Mu ne ruwiya, nettali nañ, an xayril baraya, jële ci ngën ji mbindéef te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anna man naka ka nga xam ne baxda tahaarati, ginnaaw laab ga, ginnaaw ba nga jàppoo ba pare, yaquulu, dana wax, fil alani, ci lu feeñ, mooy wax ca kaw, ashhadu ashhadu lil aaxiri, ba ca mujjantal ga, tuftaxu, def na ubbi, ida, ca boobee, abwaabu jannatin, bunti àjjana yi, laxoo ñeel ko, li yen fusa, ngir mu wëy, min ayi hinna shaa, ci bu mu ko soob ci buntu yooyu, yadxulu, lay tàbbee. Walakin, waaye nag, xulfuhum, seenu wuute ñoom boroom xam-xam yi, fi zamanil fatxi, ca jamonoy ubbi ga, injala, feeñ na. Mu ne koo xam ne nii da ngaa jàpp ba pare, teen ci kaw, daal di wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee na bi nga ko waxee ba pare, dañ lay ubbil bunti àjjana yépp, nga tànn bu la neex dugg ci. Waaye nag jamono ji ñu koy ubbi, ndax bi nga ko waxee ba pare la wala yowmal xiyaam la, boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Mu ne chakara, sant na, rabbuhu, boroomam, al ilaha, kade buur, ahmadu, moom Ahmadu Bamba, sant na Yàlla boroomam. Walay sa yan xoxu déet mu koy juble moom Yàlla, Yàlla du ko jubale mukk moom Sëriñ Tuubaa, azan, genn xeeti lor, aw kamadu, wala genn xeeti njàqare. Chakara, sant na, rabbuhu, boroomam moom Sëriñ Tuubaa, alal mustafahi, ca aji rammu jota mooy yónnent bi, alayhi, Yàlla nekk ci moom, xayru salawaatil anfahi, ngeen ji xéewali Yàlla mi aji jariñe. Istara, jënd na, albaaxi, Yàlla mi aji des, minhu, ci moom Serigne Touba, mabiixan, am njaay, maa kasat, boo xam ne nii lambut. Mu ne la lam doon jaay moom Serigne Touba, Yàlla jënd na ko, dara lambu ci. Walay sa yenxooxu, déet mu koy juble moom Yàlla, shaqaa an shaqaa un, genn xeeti texee di, aw xasad, wala genn xeeti kiñaan. Nee na lam doon jaay, Yàlla jënd na ko, dara lambu ci, te Yàlla du ko jubale genn xeetu texee di wala genn xeeti kiñaan. Kon mu ne faslun, li ab teqale la, fi kayfiyati qadaa i, ci melaw fay maa la nga xam ne faata faat na, xalfal imaam, ci ginnaaw imaam. Koo xam ne nii dañ koy jiite, li ko imaam rawee nan lañ koy fayee, loolu la lay jàngal fii. Mu ne aw ji waralal alal maamoom yi, ca maamoom ji, mooy kuy roy ci imaam bi, an yaqdiya, ci mu fay, maa la nga xam ne xat faatuhu, faat na ko, xalfal imaam yi, ci ginnaaw imaam, xuddima goog jiitaleef na ko. Imaam bi nga topp ci ginnaawam, lim la rawee ci ay ràkka, nan nga koy fayee? Mu tàmbalee ci waxtu suba. Mu ne as-subhu, suba, waxtuwaa, aw waxtoom, la dal axbaari, ca fóore ya, mooy boroom xam-xam yi, min saadixil fajri, ma ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar, ilal isfaari, ba ca set ga. Maanaam bu fajar gi xaree ba nga xamee ne bët set na, ba boo gisee nit muy ñëw nga xàmmee ko, booba la muxtaarum fajar yam. Muxtaar mi mooy waxtu wi nga xam ne boo amul ngànt, boo ci julliwut da ngay am bàkkaar. Boo amee ngànt nag, duróor ji dem na ba bu jant bi fenkee. Dégg nga, mu ne fa in yafut ko, bu la rawee, bu la faatee, rakkaxatun, benn rakk, min xaa, ci moom fajar, fa xum, na nga jug, bi xëyri takbiirin, ci lu dut kàbbar. Boo jógee doo wax allahu akbar, da ngay jug rek tari. Moo tax mu ne isan, ca boobee, wajji, da nga dikkee, bi ummi kitaabi rabbika, ci ndey téereb sa boroom, te mooy fatiha, wa sóoratin, aku saar, maa jahrin, ànd ak béral, wala tax nu, te bul xunóot, ida ma waqaha, ndaal ndéem tàbbi na, mooy ndéem defoon nga ko. Kon bu ñu la rawee benn ràkka ci fajar, bu imaam sëlmalee rek da ngay jug rek tari, doo jug wax allahu akbar, parce que dalaa taayaloo foo warta taaya, mooy ci premier ràkk bi. Kon soo jugee da ngay tari fatiha ku saar, wax ko ca kaw, daa di taaya te doo xunóot, dégg nga, daa di sëlmal. Mu ne wa waxtu zuhri, waxtu tusbaar, min zawali shamsi, mi ngi tàmbalee ca rëccu jant ba, li aaxireel xaamati, ba ca mujj xaama ga, doona nukkri, ci lu dul weddi. Nee na waxtu tusbaar ma ngi tàmbalee ci boo xoolee sa takk ndeer bi, bu jant bi fenkee day commencé féete sow, di wàññeeku, di wàññeeku, ba nga xamee ne day tolloog yow, nga xam ne boo xoolee sa takk ndeer bi yow da nga koy jéggat, day nekk sa suufu tànk bi, nga xam ne dootu mën a wàññeeku, foofu lay yem. Nee na foofu la waxtu tusbaar bi tàmbalee nag, nga xam ne jant bi rëcc na, lu ci tege tuuti rek mu commencé génn jëm penku, léegi tusbaar jot na. Ba baa ngay xamee ne nag sa takk ndeer day tolloog yow, boo xoolee sa takk ndeer mook sa jëmm ji ñoo tolloo. Loolu lay wax li aaxireel xaamati, dégg nga. Mu ne fa in yafut ko, bu la rawee rakkaxatun, benn rakka, min haa, ci moom tusbaar, fa xum, na nga jóg, bi xëyri takk biirin, ci lu dul kàbbar, wajji te nga dikkee, bi xëyri ummin, ci ngën ji ndey, te mooy fatiha, wa sóoratin, aku saar, sirran, yelu, maanaam ci suuf nga koy wax, doo ko wax ci kaw ndax tusbaar la. Boo baax daa ginnaaw ba ijlisi, nga toog, wala tatashahad, nga taaya, wala tusallim, nga sëlmal, tan fu si comme da nga sell, dégg nga, boo ko defee sell nga. Waxañ suma yafut ko, fu mu la rawee, min haa, ci moom tusbaar, rakkaxataani, ñaari rakka, fa xum, na nga jóg, wa kabir, nga kabar, watlu, nga jàng, umma zil xisaani, nday borom rafet rafet te mooy fatiha ba tey, wa sóoratan, aku saar, sirran, nga yelu ko, wala tajlis, bul toog, isa, ca boobee, bal li nga war a def kay, bal li fi ne ji na nga dikkee, bi rabiatiha, ca ñeenteelu rakka ba, ca ñeenteel ba, Li yafuza ngir nga wëy. Kon buñ la rawee ñaari ràkka, bu imaam sëlmalee, xam nga kon yaa ngi ci sa ñetteelu ràkka, da ngay jàng faatiha ku saar, wax ko ci suuf, waaye boo rukkooee ba sujjóot doo toog taaya, ndax yaa ngi ci sa ñetteelu ràkk, da ngay jug kon indi ñeenteel bi doog a sëlmal. Loolu la la wax. Mu ne waxay sama faataat, fu mu fi faatee salaasatu rakkaxaat, ñetti ràkka, min haa ci moom tusbaar, fa xum na nga jug bi xëyri takbiirin ci lu dul kàbbar, wa aat ta nga dikkee fatihatan fatiha wa suuratan aku saar sirran ci yelu, doo ko wax ci kaw, ci suuf nga koy wax. Ta um goog da nga ko jublu, wala tajli sanna nga daal di toog za tashahudin ngay boroomuk taaya, dégg nga, parce que yaa ngi ci sa ñaareelu ràkka bi. Waxum nga jug, wa ji nga dikkee bi rakkaxatin ci ab ràkka bi ummi zikri ci ndeyi tudd gi te mooy fatiha wa sóoratin aku saar bilaa juloosin ci lu du toog, yajri goog dana daw. Mu ne buñ la rawee ñetti ràkk, kon bu imaam sëlmalee kon benn ràkk nga am, yaa ngi ci sa ñaareelu ràkk, kon da ngay indi fatiha ku saar nga daal di toog taaya. Gis nga, te ci suuf nga koy wax ndax yaa ngi julli tisbaar, doo wax ci kaw. Soo toogee taaya nga jug indi sa ñetteelu ràkka, waaye ñetteelu ràkka bi da nga ciy tari fatiha aku saar, parce que moo nekkoon ñaareelu ràkka imaam, te ñaareelu ràkka da nga ciy tari fatiha aku saar, dégg nga. Soo ko defee nga daal di sujjóot, daal di jugaat indi sa ñeenteelu ràkka. Moo tax mu ne summa taati, topp nga dikkee bi ràkka xatin ci ab ràkka bi ummihi ca ndey ja, mooy fatiha faxat dong, ndax soo defee sa ñetteelu ràkka, soo jugee ñeenteelu ràkka bi moo ciy des, kon fatiha kese nga ciy jàng. Moo tax mu ne bi ummihi ca ndey ja faxat kese, musirran ngay aji yelu, maanaam ci suuf nga koy wax. Kon fal xadaa u fay ga saqat rod na an ka ci yow. Soo defee loolu kon fay ga mat na, mooy rod na ci yow. Mu ne wa waxtu asrina, waxtu suñu tàkkusaan, in jëlaa feeñ na min tamaamil xaamati, tàmbali ca mujj xaama ga, al ula bu njëkk ba, mooy boo xoolee sa takk ndeer mu tolloog sa jëmm ji net, mooy fa nga xamee ne fa la muxtaarum tusbaar yam, fa la muxtaarum tàkkusaan tàmbalee. Gis nga, ilaa waxti isfaarin ba ca waxtu gel wa, maanaam ba suuf si gel, suuf si commencé xonq, jant bi xonq, wala boo xoolee sa takk ndeer mu mat deux fois sa jëmm ji, foofa la muxtaarum tàkkusaan yam, dégg nga. Mu ne wal asru tàkkusaan nag fil xadaa i ci fay misla zuhri kem tusbaar, maanaam niñ la nettalee fee ni ngay fayee tusbaar, bu la tàkkusaan rawee loola ci raw benn ràkk, ñaar ràkk, ñetti ràkk, noonu nga koy fayee xarfan bi xarfin, dégg nga, maanaam même amul différence inda kulli xibrin ca bépp fóore, maanaam boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, dégg nga. Xam naa kon nañ ko yemalee foofu, incha allah bii di ñëw ñu wax nan la ñuy fayee timis ak gee. Jërëjëfe borom Tuuba.